Maa ngi lay ziar.
Mbaa am nga jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Drapeau Ama Dia, foo ci toll? Ngeen ci toll sax laay.
Avant tout, amoon opportunité pour féliciter la, ndax raaya boobu bu ñu la ko joxee, dafa mel ni ñun ñëpp lañ la ko jox, mais dañ lay féliciter ndax tey bu ñu demoon ba far la sax ministre, jar nga ko, ndax tey social duñu wax ne pour une première fois yow yaa ko fi def, mais bokk nga ci ñoo xamante ni c'est archivé. Looloo ko may nag sa fula, sa fayda ak gëm-gëm. Di la féliciter ndax yow seex boo doon seexlu malade doo fa dem. Malade parfois da ngay gis dayo bi nga koy fekk, mais yow seexlu woo malade, da ngay toog seen biir. Loolu mooy wan ne carrément que yow nit ku baax nga, sa xol dafa oyof. Di la ñaanal jàmm rek. Raaya bi ñu la jox mu dem bañ koy internationaliser, di ko dem raaya boo xamante ni c'est international. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Gaaw may ma xaru Tabaski.
Waaw, loolu du dara, ndax yow ku la may xaru Tabaski, barke Mohamed, dinaa la may joxaale la buum.
D'accord, drapeau Ama Dia du seen drapeau, sunu drapeau la, ndax Ama Dia sunu Ama Dia la. Nan ngeen waajee?
Le 8 juin, xam nga Ama Dia neen da koy jël delloo leen ko njukkal yéen waa làmb, ndax am kenn ku nekk ci làmb am na lu mu séq ak yow, muy ci biir ak ci biti. Mu nekk koo xamante ni làmb ba mu ko waree delloo njukkal sax nekkul tey. Am promoteur bu tëgg war na koo décorer, mais nag mu nekk drapeau boo xamante ni ñun suñ drapeau la, mais dañ leen koy jox. Di wax nag waa axlu làmb ñëpp nañ ñëw jàppale am, ñëpp nañ ñëw gunge am, ndax nit ku nekk su nekkee ci dara tey bañ tuddee ko ci tey ay mbokkam te yéen yéenay famille ñoo ci war a jiitu. Di wax la drapeau bi ñun bu ñu neex la, de la part de la famille Dia. Am nañ ci contentement nag bu baax a baax a baax ci drapeau bi, di jaajëfalaat Ouzin Production.
Yow it ñu lay félicité ci liggéey bu rëy bi nga liggéey ci problème mu Lac de Guiers bi. Taxaw nga taxawaay jullit, mais taxaw nga taxawaay être humain, mooy nit. Tey Lac de Guiers, lan lañ mën a def ba mu génn ci barab bee, moo képp ku fa nekk, ndax du moom rek a fa nekk, ndax Lac de Guiers làmb da ko soxla. Lan la lees lan mën a def?
Fadel, kaa boobu sax man damaa waxoon wallaahi duma si wax, Yàlla xam na ko, ndax Lac de Guiers man mbër yëpp sumay xarit lañ, ndax ni ma ci Ada Fass ba mu ko ci dalee dama koo taxaw dem ba Mbuur, Bébé Diène dama koo taxaw ci procès Gris 2 pareillement. Lac de Guiers ku ko xam sama diggante ak moom nekku sax ay sama mbër la, mais dañoo séq relation boo xamante ni bu réciproque. Mu nekk suma père, mu nekk loo xamante ni su ma sañoon wallaahi bugguma see wax. Non, dama la koo ñaan rek.
Mais lees leen mën a def ba mu mën a génn ci situation yi, ndax làmb da koo soxla?
Yàlla xam na ni dama la koo ñaan rek, billaahi bugguma wax ci loolu. C'est que parce que affaire la moo tax, billaahi affaire la moo tax dama koo ñaan.
Lu xew lan la? Sa papa la, sa do, sa xarit?
Non, du loolu sax, dafa am lu bari lu ma ci xam te mënu ma cee wax ndax dafa sori ci man. Te fi mu nekk noonu am na ñoo xamante ni nekkul moom dong moo fa nekk, am na ñu fa fekk ñoo xamante ne ay innocent lañ. Li ma naa da kaso jommul kenn. Yàlla peut-être chaque jour bu defee dara rek am na lu tax mu koy def. Kon donc ci cas Lac de Guiers dama la koy ñaan rek. Ñu bari woo nañ ma, mais wallaahi mënu ma see wax. Loolu rek moom moo tax, du question dara nag, mais après dinaa wax lan moo tax.
Dawal. Coow li bari lool ci Lac de Guiers, yow mi nga xam ne jege ko, loolu ci indi ci ay leeral.
Fadel, loolu xam nga dama ne la sax du ma wax ci cas Lac de Guiers.
Te jàkk faaw nga leeral.
Waa Lac de Guiers, barke sëñ Babacar Sy laa lay wax nii, mi ngi si jàmm ba yónnee ay remerciement ci waa axlu làmb niñ ko taxawee. Lac de Guiers barki Demba Ndiaye am na lu fa yow xew, moom moo doon arbitré.
Biir 100 mètres.
Dañ koy bàyyi mu dem entraîner di ñëwaat, mi ngi si jàmm. Day war a dem entraîner, ñu bàyyi ko mu dem arbitré, mu dem entraîner waat ñëwaat.
Kon rumeur yi ñu dégg dara amul.
Dara dalu ko. Jabaram mama di ko nuyu au passage, di ko wax Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, ndax lii sax du nattu, adduna la, lii ak adduna ñoo ànd, ndax adduna moom suba xamoo luy xew. Mais soxnaam mama Ayta mi ngi si jàmm bu baax a baax a baax, mi ngi toog, xam nga toog fiñ ko toogloo, mi ngi si jàmm wallahi na azim. Ba pare tey jii la gën a jàpp Lac de Guiers. Leen rek laa ko mu bàyyi jooy, moom day jooy rek.
Lim xamul la.
Waaw, mais nag maa ngi dégg ñu naan ay daa tas, Yàlla ma Yàlla baal. Lac de Guiers dafa feebar, barke sëñ Babacar, Lac de Guiers moo leen gën a wér, dara dalu ko. Nee naa la am na lu fa amoon, Lac de Guiers la ñu woo, moo ko doon arbitré.
Biir 100 mètres.
Biir 100 mètres. Ba pare nee na moom dafa fekk si fi ñoo xamante ne dañ koo gën a bëgg ko waa làmb. Day mi ngi entraîné normal, mi ngi entraîné, mi ngi si jàmm.
Mën na noo xalaat bu génnee am combat.
Moo Lac de Guiers nee na est-ce que sax combat duñ ko woote ko combat am taxaw na. Nee na kay mbër mi mu nar a jàkkaarloo kookoo nar a am problème. Wallahi la azim, Lac de Guiers dalu ko, barke Serigne Babacar Sy. Bu ko dara daloon dama leen naan Lac de Guiers dafa feebar, mais barke yonenti Yàlla Muhammad dara dalu ko, mi ngi entraîné.
Jabaram ba état d'esprit lay dundee loolu.
Non, jabar ji xale la. Maman Aïda xale la. C'est normal. Moom ba tey affaire yi xamu si dara. Moom jooy rek la doon def au début. Au début da doon jooy, mais après ñu ngi koy calmer. Aduna ak lii ñoo ànd. Di wax rek ngir Yàlla, kaa bi nattu dafa du nattu du wees. Lac de Guiers mag la, rakk la, papa la. Aduna parfois sutural a doomu aadama dafa baax. Ndax am na koo xamante ni yow yaa ngi yor sa lépp te bëggoo kenn wax ko. Peut-être l'erreur humaine, ku dul juum amul, mais nañ jàppee ne dafa juum. Ndax jàpp naa ne nit Lac de Guiers bu ko leeroon na affaire bii nii lii moo ko ci fekk, wallahi la azim du ci aider doomu aadama. Te man bugguma cee dugg au fond, mais daal gars yi nañ gën a jàppale li ñuy bind ñu def ko pour sàmm image am. Ñuy wax nag mënuñu leen teree wax parce que moo siiw, mais nañ koy rafetal. Xam nga nañ koy rafetal. Am na yoo xamante ni sax pour man jaru ko. Nañ ko rafetal rek, xam ne àdduna.
Nattu nag lu mu yàgg-yàgg day jeex.
Barke Mouhamed fii ah, même bu doon 100 ans da ngeen di ci kaso ak lu mu mënti mel, gis nga ak lu mu metti metti day jeex. Comprendre man duma fi nekk naan Lac de Guiers moo def wala deful, duma ko wax. Mais ama koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla génne ko ci nattu yi. Nañ def lool rek, mais moo def deful yooyu yëpp day gudd. Dañuy ñaanaat rek li nga xam te ne moom mooy juge bi, di ñaanaat ñëpp xam te ne ñoom ñoo yor dossier bi, ñu jàppale ko rek te bàyyi ko. Ndax àdduna foofu la toll, ndax erreur mënul ñàkk. Mais le reste man bu ma cee sori.
Lac de Guiers.
Après dinañ leeral lu bari.
Lac de Guiers suma xarit la, suma séq na lu bari man ak.
Wallaahi nee na ñu gërëmal ko Père Bécaye, gërëmal ko reporter yi, waa axlu laabu, nee na ñëpp ñëpp niñ si jàppee.
Maa xam nga dama daan dem ba biir néegam man ak Lac de Guiers ak soxnaam di ndékki télé lay waxee. Dem na ba ni papaam sama dee nelaw bu Fadal ñëwee yeema. Am nañ ay relation yi particulier, mais nattu la, bu waree jeex day jeex, Yàlla ko Yàlla jeex.
Ak Albarka Kayre wax na ko waa làmb tamit taxaw, xale la, am na natt bu amoon, na ko waa làmb tamit taxaw Albarka Kayre. Ndax waa këram maa ngi doon jokkonteeg ñoom di wax rek waa làmb ngir Yàlla nañ taxaw Albarka Kayre, il est si jeune, xale la, nañ ko taxaw rek, loolu rek laay wax. Merci beaucoup Fadel.
Ñaar ñi li ma jaaxal mooy.
Dikkul ma dikk.
Li ma jaaxal mooy.
Bu ñëwul ma ñëw. Bu ñëwul ma ñëw.
Xaa kii daa bëgg ma rey ko. Xaa kii daa bëgg ma faat ko.
Mais li ma jaaxal.
Su ñëwul ma ñëw.
Eh, dama koo dékk bi, dama koo dékk bi, dama koo.
Man maa laajte faale yow.
Non, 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 kon noonu laaju ma. Non, bàyyi ma dem. Non, bu doon laajte faale nga ngi nii. Waaw, léegi pare nga wala pare?
Pare pour kan? Pour yow. Yow dama lay rey, pare naa.
Waaw, kon jeex na.
Taxawal da.
Bi duñu boole.
Yow kay.
Jeex na. Bu jeexee rek jeex.
Bi coow la de.
Waaw.
Lii laa bi coow la de.
Barki yaa Rasulaay bara
Li ma jaaxal, dama ne ko Cheikh Niang am na 9 KO, mu ne ma sama yoon néew ci, dama koy rey.
Waaye kii jël na sama avance delloo ko.
Kan?
Yow. Barki Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Modou Niang mi ngi ci dëgg, man maa ngi ci fen. Avance am la ma jox, ma war a bëre ak moom mu delloo ko, ma dem Gambie mu delloo ko. Mam bu Waalo le fu moom laa mujj bëreel.
Maa ngi koy soog a yëg. Maa ngi koy soog a yëg.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Man déggoo la ma la. Man daa ma wax ak promoteur. Man Boy Bambara mooy jëli sama avance te du ma tàggu mukk. Barki Mouhamadou Rasoul.
Am na 9 KO de.
Déggoo la ma la.
Am na 9 KO de.
10.
10 KO.
Wàññee benn bi nga am ay Onzième bi moom mii laa rek.
10 KO.
Waaw, léegi jeex na.
Billaay dama koy rey. Kii bu ma ko jox dama koy dóor ba mu tëdd. Billaay wallaay taalaay.
Waa léegi fexeel nga lekk.
Nga digganteem ak Djily Mbaye barki
nga.
Man ma pare pour bëre.
Pare nga.
Man pare naa pour.
Waa jeex na.
Ana Aziz Ndiaye.
Tàggul say mbokk.
Ana Baye Ndiaye.
Tàggul say mbokk.
Yow yaa war a tàggu say mbokk.
Man tàggul say mbokk.
Tàggu. Sama ab géwél.
Yow fële la ñu
géwél. Da nga war a tàggu géwél yi ñu sa bàyyi dama lay rey.
Loo xam ne su ko wér na.
Kii laa nar a dóor dóor yoo xam ne ba mu juddoo ba tey mosu koo gis.
Ma ne ko loo xam ne su ko wér na de, loo xam ne su ko.
Serigne Saliou Mbacké, boo ma jëlee dootoo jël.
Loo xam ne wér na su ko.
Géwél gi ngay jaay li boobaa di nga xam ne maa la gën a doon géwél foofu.
Su ko.
Yow doon géwél sax.
Xamoo nag man lu ma naqar xam nga mooy lan? Sama mbokk yi ma nar a topp di leen duma rek, man loolu moo ma métti. Man da géer ñee war a ñëw nag.
Damaa du Djily Mbaye de. Jili nga.
Xam nga topp sama mbokki géwél yi di duma nii rek man neexuma. Waaye géwél yi ñoom ñoo ma yab. Ndax yow su ma dee seen mbokkum géwél da ngeen dafay war a ba.
Tax ñeme la ma jaaxal, la ma tax ñeme la.
Déggoo li ma la man dara naqariwuma sama àdduna mooy Sama mbokki géwél yi.
Say mbokk dinañ la. Kii de waxuma la, xam nga këcëb day këcëb. Kii dama koy tamaate. Kii dinaa ko lipolef, dinaa ko def lépp. Kii di tapet, kii di tapet.
Tamaateem jeex na, kii amatul lu mu tamaate. Tamaate bu weex la am, bu weex.
Waaw, baax na.
Tamaate bu weex.
Ñamal seet.
Ñamee falam.
Duga rek.
Waa ñi xanaa dañoo bëgg ma rey ba faa mii nag.
Waa jëlal rek.
Waaw, baax na, dinaa la Modou nan ñu dox maak moom garaw.
jël rek.
Lenn rek moo ma naqari, sama mbokki géwél yi ma nar topp di rey par benn, loolu rek moo ma
Boobaa dinañ xam kan mooy géwél pire.
Géwél piir.
Bu boobaa dinañ xam kuy géwél piir.
Man sama maam bandi la woon. Sama maam da daan dab di nangu.
Mu wayaan mu dab ko nangu.
Ñii ñëpp sama maam du mën a seeni maam nangu leen yor. Waaw. Sama maam mooy Demba Daara daa ngoñ ma Samba Demba Lam ngoñ takkatul téere laalatum ndomba kollu baadi ngeen dem. Ngoñ du woy du woyante ku ma sa woyaan mu dab la.
Kuy sa maam?
Ñun Alaaji Modou Seye mooy sunu maam.
Alaaji Modou Seye Samb fu ne ngoñ woy na ko fa fu ne.
Bàyyi ko wax maamam.
Moom mi daan gor nag yi di jox géwél yeeg géer ñi.
ko bay bëgg a Sama maam da daan dab di Sama maam da daan
Jarul wax. jël lekk. Bu paree rek.
Combat bi li ci gën a neex.
Tey noo gisee combat?
Li ci gën a neex, ñaari géwél lañu. Médoune, ñaari géwél lañu. Combat bu neex.
Rasulallah, maa la mën.
Dama mun naa laa jox kanam gi ngay dóor ba fajar. Te su ma la jàppee daal.
Yow bu ma lay dóor muy Yow du ma sa kanam.
Te su ma la jàppee daal. Barki Muhammadu Rasulullah. Billahi wallahi. Cheikh maa la mën. Cheikh maa la mën. Cheikh maa la déggalu ma la xoolal. Maa la mën.
Saa da ngeen a bëgg ma lay kii nag.
Cheikh, ñaari jeeg nga yor xaw ma ñetti jeeg.
Man benn jabar laa ma sa am ba ma juddoo ba tey. Benn. Muy duma dem, muy duma dem.
Ak wëndeelu yi.
Man yow mii yaay wëndeelu.
Ak wëndeelu yi. Ak wëndeelu yi. Man li ma yor maa ko moom de.
Li ma yor moo may defar, may lekk ba suur di naan ba mandi. Bari ndey it xoolal.
Expérience.
Ëpp la doole fuuf.
Waaw, aca jëlal rek yow, lekk rek.
Yaa Dama laa ëpp doole fuuf.
Lekk rek, lekk rek. Lekk rek.
Dama lay lekk.
Serigne Saliou maa la mën.
Ah, da ngaa dof.
Yaay maa la mën. Boo bëggee ñu dem ko léegi. Boo bëggee ñu dem léegi.
Barki Maa la mën.
Ma may la joni joni léegi. Su bëggee ma may ko joni joni. Su bëggee ma may ko joni joni léegi léegi.
Xam nga ne kii maa ko mën fuuf. Billaay wallaay taalaay. Man kay leena ma naqari. Ñoom Aziz Ndiaye ma tuddee leen Sowetaas, nga xam ne ñoo ñu fekkoon ñu tëdd, ñun la xel ñu jóg taxaw. Ñu dem ba ci biir ñi ma bokkandooloon ñëpp bëre, ñii am na ni avance, ñin daan ak ñi daanu ñëpp ku ne jox nañ la avance. Kon gars yi dañ maa war a jox avance ma bëre ni gars yi.
Waaw, ndax ci combat bu rëy nga jógee.
Parce que ñoom, mais ñoom ñoo bokkandoo woon combat ñoom ñëpp. Ay Tafa Gueye de daw nañ ma ba jëli avance.
Ay Liss Ndiago.
Ñoom ñëpp jël nañ seen i avance, ñëpp di bëre. Ay Liss, ñoom ñëpp am nañ combat, mais Sowetaas nañ génn jox ma combat ma bëre.
Sowetaas, wax leen ci Cheikh Niang.
Mooy yoon.
Parce que digganteem ak bay ba fa bambara bi nit ñi bëgg nañ ko te lamb ju neex la nag.
Doo fekk produit nag bu dee woon nga defar ko ba mu dekkiwaat nga bëgg ko faa bàyyi waat.
Ko rayaat.
Déedéet, nañ jóg, nan ma jox.
Sowetaas jóg leen, Baye Ndiaye, Baye jógal Baye. Cheikh Niang daa war a tool xaftaan bi. Cheikh Niang daa war a am avance, tabaskeem neex.
Barki yonent bi.
Tabaskeem daa war a neex.
Tabaski géwél daa war a neex.
Géwél daa war a neex.
Xarum 300 000 laa war a jël.
Xam naa ne ku la jox avance Tafa Boy Bambara léegi nga jëndee xar.
Yaa illa kee de dinaa ko naan rek. Man li ma ci naqari, li ma la wax rek, géwél yi ma nar a topp sama mbokk yi di leen rey ban jeex, loolu laa bëggut. Dañoo waroon géer ñi xaw a génn tuuti bu Ah waaw, kon ma jël géwél yi.
Géer ji dawee. Man mi waxkat bi géwél laa. Li ma bëgg a xam mooy kuy sa maam ak foo bokk.
Waaw, d'abord Fadel, maa lay nuyu. Man la Demba Daaro daaw gooñ ma Samba Demba leen.
Kon yéen a moom maam agresseur bi, seen maam agresseur la woon.
Ñun sunu maam daawul wayaan, ku mës a wayaan mu dab la nangu.
Seen maam bari woon na doole.
Non, bari woon na doole.
Kon seen maam da nga woon ne xaasu Tafa Boy Bambara. Xaasu maam.
Maa bu Tafa Boy Bambara fu ko sama maam bu sana fekk nangu lim yor.
Sa maam nangu na xaasu maam Boy
Bambara. Na ko waree ba tàyyi.
En tout cas Fadel, ñu ngi sant Yàlla, jul Seydina Mohamed, sant sumay ñaari waajur, di ñaanal suma yaay, yal na ko Yàlla yërëm, di ñaanal suma papa bi ma fa dese, di jógee Pikine bi ma jugee, di nuyu waa Thiès. Tey dama ñëw Fadel, sama yaram moo xasan, man dama bokk ci làmb.
Dañ la gëj a gis nga tool xaftaan te yow saa boo bëree mu neex, sañ-sañ feeñ, xadar feeñ, mbër mi.
Lan leen doy laa bëre fii man ak Madji Madji.
Mais da ngaa war a toolaat.
Pape Ndoye ak kii ak Caatu Daouda Fall ñoo ma fi indi. Samay morom lañ.
Tey da ngay samp.
Non, tey damay samp, moo ma fi indi, samay morom lañ. Man doomi mbër la. Su ma bëree damaa war a bëre, su ma bëriwul damaa war a bëre.
Saf nga mbër te saa boo jëlee indi sañ-sañ.
Ba pare maa leen dàq fecc fuuf, dàq leen a bëre. Cheikh Niang mooy sama mag, Boy Niang mooy sama mag. Man sama lépp làmb la. Ma ne en tout cas masala du ma ko tay di ko wax, mbër mi ko moytuwul ci làmb ji fii dina tàppalaa pipi mala wax miw fii.
Fadel, kii papaam champion la woon, ñu ko wax Maguette Ndiaye. Sam papa la nekkaloon, xaritam la, ñoo doon ànd guddeeg bëccëg. Yaa ngi dégg, Maguette Ndiaye daan na Robert de daan ku ne fii. Ndaanaan la. Boo ñang ci dama la bëgg a fi nga soxee ko, dama ko wax lépp lambam la. Lii léppam lamb la. Ci ndey, ci baay, ci magam, ci léppam, lépp lambam, lépp lamb la.
Li ñuy xaar ci macha Allah mooy mu ñëw ci géew bi samp.
Dañ ko war a jox ci grand combat yi nag mu bëre, mooy dëgg. Dafa war a bëre ay moromam.
Ndax ku ne xam ne géwél baaxoo na wax lu baax sa maam ña foo bokk, ginnaaw ngoñ foo bokk, li nga daan wax ci lu baax Cheikh say maam luy sa maam.
Waaw, nee naa la man damaa bokk ci ngoñ, bokk ci Dogo Faale maa wajoor ku ma samba yaa joloor. Yaa ngi dégg, ngoñ mooy sama maam. Ngoñ Fadel, ngoñ daawul wayaan yi, mais ku mës a wayaan mu dab la nangu. Man sama maam ku mës a wayaan yi Seen maam yi booy yi di balbalu nag, sama maam da daan koj seen maam.
Kon seen maam, sa maam nangu na seen maam xaalisu maam ba.
Billaahi wallaahi taalaahi, da leen daan koj di nangu seen xaalis, di nangu ñoom la ñu daan wayaan ñoom ñëpp, koj leen ak jël leen ko nangu ko. Sama maam moo daan def loolu.
Te kon la ca maam sëta koy.
Te la ca maam sëta koy xam nga nag ma la mooy si promoteur bu ma seet si te waxuma lu dul waa Parcelle dina loo gis rek man la.
Mais lu xew sa diggante waa Parcelle?
Sama bët Parcelle laa ko teg.
Ndax leen Modou Lo daan.
Modou Lo laa soxla, waaw.
Modou Lo daan Boy Niang.
Ma wax bu la neexee nga ree, dafa daan koo xam ne moo ko mën. Maa ngi koy wax sama interview barki démb. Boy Niang Fadel, nit dina daan mbër ci bis tàkkusaan fii te nit mën ko, loolu day am ci làmb.
Yow boo soxlaa Modou Lo, mënoo ko bëre ak Modou Lo, xanaa booy Modou Lo.
Waa léegi de, waaw, moo tax ma wax la man sama bët Modou Lo laa ko teg, te promoteur bu ma set si wax ma beneen mbër bu bokkul ak waa Parcelle, loo gis rek man la.
Kon da ngaa bëgg a jël ci revanche Boy Niang.
Mbacke Faye, Mbacke Faye bu paree ñu bëre ma ak moom. Combat la, dafa daan maaji maaji, ma daan maaji maaji. Écurie Modou Lo daan naa fa, am naa fa deux victoires, daan naa fa vieux top, daan naa fa Bathie Seras numéro 2 wala laay Pythagore. Modou Lo laay bëreel, ku dul waa Modou Lo, waa Parcelle, ku ma set si du ma la faale, dinañ xeex ma ak yow. Barke Serigne Bamba, lamb ji nar naa fee dóor nit Fadal ba mu dee ci biir géew bi fii. Kolal li ma wane maa ngi maaji maaji, wane wu ma dara ndax dama téye sama droite bi, ndax maaji maaji dama ko doon bañ a bu dóor mu dee. Fadal, man dama bokk ci làmb, ñun xeex bu nee xeex ci làmb ñun ñoo tax, ñun waa kër Boy Niang. Sama nijaay Boy Niang amul, am na 70 kaw ci làmb ji. Ñun xeex sunu don la. Seex ña yi nii kenn daa koo xeex ci làmb.
Loolu maa toog per Xaadim Samb ne ba Cheikh Niang moo dax xeex ci làmb.
Kon ñun xeex sunu don la, sunu don la nekk. Maa la ko wax fii nag, yaa ma seede, dinaa fi dóor mbër mu tëdd fii dee fii.
Fi dóor mbër mu
fii ba mu dee fii ci biir géew bi. Te waa Parcelles rek lay doon, du doon keneen.
Waa Parcelles.
Ñoom lay doon fii.